أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jaamu, yeewu ci jaamu, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñu ci ànd ak yéen jëf ju baax, ni muy àndeek nit ci àddina, noonu lay àndeek moom ci biir bàmmeel, waaye noonu lay àndeek moom buy dekki ëllëg yawmal qiyaamati, war a jéggi siraat. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àdduna ne jaam bi buy dekki ëllëg yawmal qiyaam dafay dekki ndoog jëf ju baaxam. Day jékki-jékki gis benn rab bu rafet nekk ci wetam, ñëw ne ko war ma. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la sa jëf ju baax. Rab bi daa di sëgg, mu daa di war moom jaam bi, mu daa di koy ànd ak moom, daa di tëbandoo ak moom jéggi siraat, daa di ànd ak moom dugg aljanna. Looloo tax yonent alayhi salaatu wassalaam mu ne yatbaul mayit salaasa, ku dee ñett dinañ la gunge. Mu ne fa yarji isnaani wa yabqa waahid, ñaar ñi dinañ dëpp, nga ànd ak kenn ki. Kooku ngay àndal nag mooy jëf ju baax ci. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen ñett mooy gunge ku faatu? Mu ne alalam ak njabootam ak ay mbokkam, waaye ak jëfam ju baax. Nee na alalam ci bunt kër gi lay yem, dara du génn. Yére yeeg, takkaay yeeg, kër geeg, waruwaay yeeg, lam daan solok lam daan simmeeg, lépp dara du ko ci topp. Kon loolu ci kër gi la yem. Njaboot geeg mbokk yi ànd ak moom ba buntu bàmmeel, foofu la ñuy yem, kenn du dugg, kenn mës a gis ku faatu. Soxnaam wala njabootam, taawam bu góor wala ay xaritam daan na ñun dañuy dugg wéttali ko abadan. Ku dem ba buntu bàmmeel, bañ nañ ko ba bu ñuy yoor seeni tànk, benn tànk la ñuy yoor. Yonent bi nee na ñaar ñi dañuy dëpp, kenn dong lay àndal. Ñu ne yonent bi ko kan la? Mu ne amaluhu salih, amaluhu jëfam. Allahu akbar. Bu dee jëf ju bon la dalay topp, bu dee jëf ju baax la dalay topp. Loolu tax ñuy ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, yal nañ Yàlla xiir ci jëf ju baax, yal nañ Yàlla bëril ci xeetu jëf yu baax yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne jëf ju baax jooju nag, boo dekkee nga dekki ndoog moom, mu sëgg nga war ko, mu daal lay jéggil siraat. Su fekkee jëf ji safaan la woon, jëf ju ñaaw la woon, jëf ju bon la woon, boo dekkee day ñëw taxaw sa kanam ne la xam nga ma? Nga ni ko déedéet. Mu ne la man la sa jëf ju bon. Nga ni ko tey nag? Mu ne la sëggal ma war la. Allahu akbar. Bi ma nekkee ci àdduna yaa ma waroon, tey maa lay war. Nga sëgg, mu daal lay war, doo ko attan. Yéen ñaar ngeen di jéggi siraat, ngeen pëttax ci biir jahannama. Mooy loolu Yàlla tabaraka wa taala naan ëllëg yawmal qiyaam, nit ñi bu ñuy daanu ci biir safara dañuy en genou, dañuy rëppatalu ak seeni oom. Allahu akbar. Mbokk, yal nañ Yàlla sàmm, yal nañ Yàlla xiir ci amalu saalix, jëf ju baax. Ndax jëf ju baax day ànd ak nit àdduna, day ànd ak nit biir bàmmeel, waaye day dekki ndoog nit, waaye day ànd ak moom ba biir aljanna. Waaye naka noonu tamit safaan day ànd ak yow ci àdduna, ànd ak yow biir bàmmeel, waaye dekki ndoog yow, waaye ànd ak yow tamit ci biir safara. Yal nañ ci Yàlla musal. Loolu tax seen jëf yu baax yi ngeen def ci daara ji, def ko ci xale yi, def ko ci école bi, def ko ci ñëpp, yal na Yàlla fay leen yiw. Duñ ci sonn, duñ ci tàyyi. Dars buñ def, ndaje bu ñu toog, place bu ñuy sànni ñaan, sunu xel dana dem ci yéen, ndax yéen a jël seen alal dugal ko ci daara ji. Yal na Yàlla fay leen. Yéen a taaral lislaam, yéen a sotal Seyduna Muhammad, yéen a jàppale borom bi tabaraka wa taala ci diineem ji, taxawu jullit yi. Kon yàlla na Yàlla tabaraka wa taala fay leen yiw.
Ñu ngi leen di wax jazakumullahu xayran, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di wax barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Jërëjëf.